Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sargal, di am contentement di leen accueillir ci suñu premier numéro Miroir Politique. Li Olof Ndiaye di wax naan béy sa wéyu tànk. Tey nag may am mbégte bu baax a baax di dalal le maire sortant de la commune de Kër Massar, nekk Moustapha Mbengue, l'honorable député à l'Assemblée, nekk tamit li nga xam ne moom mooy coordonnateur national, coordonnateur départemental de la coalition Benno Bokk Yaakaar et de l'APR. Monsieur Mbengue, maa ngi leen
Waaw, maa ngi leen di nuyu waa Miroir TV, di am contentement bu baax si tey jii ngeen xam ne jafe ngeen benn opportunité ñëw pour def ak man benn émission, mu nekk seen premier numéro. Ma ciy kontaan bu baax, di ñaan Yàlla tamit aussi li ngeen yaakaar ba ubbi Miroir TV, yal na leen ko Yàlla defal ba Miroir TV ñu koy dégg partout dans le monde.
Allahumma amin. Dañuy commencer par le pont balaa ñuy jàll ci question 100% politique yi, parce que démb dañu amaloon benn micro trottoir. Pont bi d'abord, balaa may dugg ci li nga xam ne moom la riverains yi wax, dama lay laaj yow sa bopp, travaux yi noo ko gisee?
Waaw, pont bi moom, xam nga nu ma ko gisee, lu dul baax rek laa ko gisee, parce que bon, pont bi xam nga ne amu fi woon, su fi amee am na lu tax mu am fi. Bi mu fi am tamit, Yàlla def na man maa fi nekkoon maire, gàddu doléance su population wu Kër Massar yëpp, war leen di leen plaider partout, surtout au sommet de l'État. Moo amoon nag benn projet boo xam ne dañu ko tuddee woon la route des Niayes. Son Excellence le président de la République initié ko, mu war a démarrer rond point Kër Massar ba rond point Liberté 6. Yàlla def ñu woote les maires yi nga xam ne commune projet bi jaar na ci seen commune pour que ñu def benn prévalidation, ndax en général projet yi dañuy def prévalidation avant que ñuy réaliser les projets. Yàlla def bi ñu demee ci réunion de prévalidation boobu, ñu présenté ñu le projet de la route des Niayes en deux fois deux voies, parce que une fois une voie la woon, ñun ñëpp xamoon nañ ko, mu nekk deux fois deux voies plus éclairage public. Yàlla def bi ñu ko présenté, ñun ñëpp ñu d'accord ne projet bi lu baax la, loo xam ne dafay yaatal ba pare te dafay améliorer aussi fluidité circulation bu Kër Massar. Mais mu amoon fu mu desee, parce que comme les maires dañu bàyyi woon kenn ku nekk ngay def sa appréciation. Et bon, man bi ma jëlee parole, j'ai dit que ne baax na, mais xam nga Kër Massar ni mu xatee, entrée bi pour nga dugg fa, suñu yaatalee tali bi def ko deux fois deux voies, oto yi gën a bari, ba pare bàyyi fa rond point bi, su boobaa day gën a nekk problème, parce que dans le projet bi ñu présenté woon, li ñu fa présenté woon, c'était un giratoire en T. Man leen giratoire en T bi, c'est pas bon. Li gën nag mooy mu am benn autopont, loolu moo gën. Ñii bu ñëwee jaar ci kaw, ñi jaar ci suuf, su boobaa dina tane. Bon, ñu jël en compte, parce que projet de validation, prévalidation am loo wax rek dañuy bind, mais duñ la wax ne carrément dinañ la ko defal, parce que bon, ça dépend ci projet bi, bu ñu demee xool xaalis bi et tout ça. Heureusement que dans le PSE vert, dans le PSE, le plan Sénégal émergent, le président amoon na benn projet 18 autopont yi ñu waroon def au niveau national. Léegi nag ci projet 18 autopont yooyu si la ñu jëlee benn pont ne kon nañ ko def Kër Massar ci rond point bi. Donc dama toog quelque temps rek, après ñu bind benn lettre yónnee ko à la mairie pour xamal ma: monsieur le maire, le projet de l'autopont bi nga doon wax ci projet de prévalidation bi, validé nañ ko, enfin Kër Massar dina am son autopont. Après bon, service technique de l'État yi commencé ñëw, ay ñoom Ageroute ak yooyu, comme ni ñu defee comme acte 3 bi nu mu ñu ko mayee rek, gestion participative, si la ñu toog benn jour convoqué tous les délégués de quartier et ñu ñëw ñu def waxtaan ak les services déconcentrés de l'État pour xool pont bi nan lañ koy defaree ak pour yëgal ko tamit population wu Kër Massar, ndax projet balaa nga ko def, il faut mu am waxtaan ak population bi. Mais ñun ñëpp xam nañ ne pont bi yombul woon. Bon, amoon na ay yeneen communes yoo xam ne bëggoon nañu am pont, te communes yooyu sax ñoo gënoon placé pour am pont bu ñu waxante dëgg, parce que bon, pont wu Kër Massar bi dafa am ay impact. Dañu waroon toj centre commercial bu bees bi, toj ay kër encore, te kër yi ay titre foncier la ñuy Parcelles Assainies yi, Cité Aïnou Mady. Donc boo calculer xaalisu pont bi day gën a yokk projet, xaalisu projet bi. Loolu rek mënoon na tax état bi wut ali bi yóbbu ko feneen. Mais considération bi état bi am ci Kër Massar, à part si président de la République, considération bi mu bëggee, ni mu bëggee Kër Massar, et puis tamit considération bi mu am ci man, Ci samay plaidoyer di ma déglu bu baax a baax ak xam bi mu xam Kër Massar. Donc moo tax tey pont bi ñëw Kër Massar. Donc loolu moo ko fi indi. Gis nañ ne travaux yi nag mi ngi avancé, ndax man tey rek dem naa fa, jaar naa fa, xool ko, dugg naa fa, waxtaan ak ouvrier et tout, xool, ndax à chaque fois damay dem di xool évolution des travaux. Boo amee tamit luñ ci war a plaider waat tamit pour améliorer ko, ñu plaider buñ ko déggee wala buñ ko gisee.
Waaw, travaux yi yaa ko wax, nga ne à chaque fois da ngay dem di vérifier, mais dafa mel ni riverains yi dañoo mer, parce que nee nañu délai bi ngeen leen waxoon dafa passé, te pont bi, travaux yi nekk na loo xam ne li gën a sonal riverains yi ci la bokk. C'est vrai que sonnoon nañ ci circulation bi, mais depuis travaux yi commencé ba tey dafa pire.
Waaw, mais xam nga loolu yëpp bu paree rek mu jeex. Xam nga moom mënoo bëgg akara ba pare ne man ñemewuma kaani. Moom ku bëgg akara da ngay ñeme kaani, parce que mënuñu defar omelette duñu toj ay nen. Waaw, mais nag bés bu omelette bi paree rek nga fàtte loolu. Donc dañuy ñaan population bi rek ñu gën a muñ, parce que lii yëpp si defar Kër Massar la rek. Kër Massar, c'est une grande ville, nit ñi ni ñuy toxu see dafa bari. Donc kon pont bi dafa nekk loo xam ne nécessité la. Donc comme nécessité la nag, bon, bu ñu xool suñu intérêt personnel rek, dañu xool l'intérêt général. Je pense que bu paree, waxuma la ñoom désagrément bi ñu ci doon am, mais pont bi dina am benn valeur bu mu jox ñoom seen dëkkuwaay yooyu, parce que aujourd'hui Kër Massar foofu c'est un carrefour boo xam ne tey commerce bi dox na fa. Ñu bari tey bu ñu tojee seen i kër tey ubbi ay magasin, danañ ko louer di ci gagner dara. Loolu am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir commune bi, mais ñooñu loolu amuñu ko. Donc da ngay am lii mu dee nekk désagrément, nga des fois nga am lële mu nekk avantage. Donc àdduna bi moo demee noonu, waaw.
Benno Bokk Yaakaar dans le département de Keur Massar ne peut-il pas connaître une rupture à cause de votre leadership?
Bon, ma répondre en français wala en wolof? Ah, wolof, ok. Donc bon, je pense que question bi mën nañ ko étudier ci yu bari, ci façon yu bari, parce que xam nga am politique, c'est difficile yow pour nga mën a gérer wala nga mën a waat à 100 %. Mais man li ma mën a wax rek mooy man dama gëm APR, gëm Benno Bokk Yaakaar, joxe sama engagement président de la République, ne ko yow laa gëm, yow laay àndal, yow laay jàppale. Ma xam ne élection yii ay élection wu législative la, mooy député. Ma xam ne députation, képp ku am minorité à l'Assemblée nationale ci pays démocratique, yow mënoo gérer sa réew. Kon donc man l'intérêt ma personne dama koy jël sànni ko fële. L'intérêt général lay xool. Mooy lan? Mooy pour que président am majorité pour mën a continuer li nga xam ne gis naa ko mu koy def Sénégal, surtout Kër Massar. Ma gis na njëriñ la. Donc du ma mën a bokk si ñi nga xam ne damay mën pour ci sama personne kese may ne ah, président li mu def du ma ci ànd, wala kuy ànd ak man ma ne du ci ànd. Damay joxe mot d'ordre nit ñëpp pour ñu ànd ci. Mais leadership moom Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Donc leadership bi nag mën nañ ko waxee ci, mën nañ ko analyser ci côté yu baree bari, parce que tey ji par exemple boo nekkee leadership ci benn commune, ñu war a def combat, leader bi moom la ñu war a gis ci kanam, moo war a jiite. Mais suñ ne leader bi desal ci ginnaaw, ñeneen ñi jiite leen, leader bi nekk ci gannaaw, loolu incohérence la. Loolu nekkul loo xam ne lu jaar yoon la, parce que man Yàlla moo ma bindee ni nga xam ne samay dëgg moom kenn mënu ma ko tere wax ak samay gëm-gëm. Tey jii boo xoolee ni ñu investir au niveau de Kër Massar sur les députés, mënoo wax ne baax na, mais doo wax ne ànduma ci. Da nga naan dama 100 %, mais da nga naan baaxul.
Baaxul parce que Parce que nekkoo ci liste yi.
Non, c'est pas parce que nekkuma ci liste bi. Xam nga loo gis dafa am logique, parce que man li ma gëm man mooy lépp lu nit di def da nga koy teg ci ay critères loo xam ne boo ko defee, bu ñu la laajee: "Mais lii lu tax nga def ko?" nga ne lii moo tax ma def ko. Gis nga nit ñi am nañ ay xel te xam nañ lu yenu maanaa. Xam nga lu yenu maanaa ñëpp ko xam. Xam nga man tey, malgré j'étais le maire de la commune de Kër Massar dans sa globalité, waaye noonu ma nekkee maire de la commune de Kër Massar dans sa globalité, tey ñu def ko un département. Tey su doon ne Kër Massar liggéeyuñu ko, du mën a nekk département. Mais defoo ñu ko def département rek, man j'en suis fier, parce que xam nga lu tax? Combat boobu xëy na man la Yàlla def ma def ko ba mu sotti. Yàlla mooy def noonu. Tey boo waxee département de Pikine, dañ naan Kabirou Mbodj moo bokkoon ci mairie Dakar di xeex foofu en tant que adjoint ba tey Pikine nekk département. Boo ne Rufisque, dañ naan la Mbaye Jacques Diop moo fa nekkoon, doon xeex di xeex tey ba Tëngéej nekk département. Mais tey bu ñu ne Kër Massar aussi, dañ naan Moustapha Mbengue. Donc loolu marqué sa empreinte la. Mais tey suñu demee ba nga xam ne def nañu élection, président choisir ma, jox ma le récépissé du département pour ma dem conquérir le département. Ñeneen ñi bu jox leen ay récépissé pour ñu conquérir les communes. Suñu biir ñun APR, parce que c'est pas l'opposition qui nous a gagné, suñu biir ñun APR am koo xam ne nee na man ànduma ci Tafa Mbengue, damay demal sama bopp. Keneen ne man ànduma ci Tafa Mbengue, damay demal sama bopp. Ci commune yi aussi, ña fa président tànn, ay nit jóg ne ànduma ak ñoom. Mais du ma dugg ci commune, damay dugg ci département bi ma géré woon rek. Département bi, boo xoolee, Ndiogou Sow dafa dem ab liste Gën Sa Bopp dem. Cheikh Mbacké Ndiaye di conseiller spécial et chargé de mission au niveau de la présidence de la République dem jël ab récépissé Buntu Bi demal boppam. Man président jox ma Benno Bokk Yaakaar bi suñu parti, ma demee moom. Donc bu doon ne tey ñun ñett ñooñu tey dañoo ànd, soo calculer suñ nombre de voix, on aura 57 000 voix, ndax man am naa 25 688 voix, Cheikh Mbacké am na 10 300 et quelques, Ndiogou Sow am na 10 400 et quelques. Donc kon Yewwi bi mu jëlee P, man maa jël deuxième, Ndiogou Sow jël troisième, Cheikh Mbacké jël quatrième. Ñu perte parce que dañoo àndul ak man, nanguwuñ li président def. Mais bu ñu ko nangu woon, damay gagné. Mais nanguwuñ ko. Malgré nanguwuñ ko, rawuñu ma. Malgré nanguwuñ ko, tey suñu électorat tas na, parce que raw gàddu la ñu wax. Mi ngi mel ni tey ñu nekk 20, suñ nee 20 voix, ñun ñu nekk ñeent, kenn ku nekk day am 5. Léegi nag waajee ñëw am 6, moo ñu raw, day gagné mairie bi. Mais ñun ñoo ko ëpp, bu ñu booloo am nañ 20, moom 6 la am. Waaye nag suñu division tax na 6 ba tey gagné nekk maire. Loolu la demee. Léegi bu demee wee noonu ba pare, suñu pare wee, man defuma dara, parce que man liste la ma président bi mu yore parti moo ma jiital, jox ma Benn Bokk Yaakaar. Kon man tooñu ma kenn. Mais ka dem def liste parallèle bañ cee ànd, kooku la ñuy wax ne moom moo respecté wul décision président, maanaam moo nekk militant bu indiscipliné. Waa kooku su def indiscipliné ba tax ñëpp perte, ñu ñëw tey war a defar liste députation, ñu jël ko investir ko, yow nga jël deuxième, ñu bàyyi la fi, ka jël quatrième ñu investir ko. Xam nga li yenu maanaam mooy li may wax, nit ñi kenn mënu leen tere analyser. Les gens vont analyser pour dire que ne waa lii lan moo ko waral? Kii déggul ndigalu président ba ñu daanu, ñàkk a dégg ndigalu président, demee beneen liste ba pare ñu investir ko. Ka président yónni woon mu jël deuxième, kooku kenn investiru ko. Waaw, loolu mooy lan? Donc nit ñi mënoon leen tere ñuy poser question yu mel noonu. Mais man su lu mel noonu ñëwee ci man, bu ñëwee ci man, dama naan leen nekk leen ay militants disciplinés. Parti bi, président lañ jox latitude muy décider. Lu président décider, moo xam lu tax mu décider ko. Kon na si ñëpp ànd, ñu liggéey, jéem a am une majorité pour président mën a continuer pour gérer. Man loolu laa mën a wax si sama leadership, loolu laa mën a wax. Mais ñeneen ñi tamit, loolu ñu wax, am nañ ci droit pour wax ko. Mais bu ñu la ko waxee ba mu agsi si yow en tant que leader, noonu nga leen mën a waxee rek, calmer leen, ñu dem. Mais yooyu yëpp dafa nekkul lu wóor ci ay élection, parce que xam nga élection yoo xam ne da ngay dugg fu la kenn gisul, bul def luy frustré nit, parce que nit ki mën na ma rus, ma wax ak moom, mu ne ma waa d'accord, baax na. Mais est-ce que réellement les 25 688 voix yi ma amoon, est-ce que ci nii mu demee nii, est-ce que dinañ ma voter ñoom ñëpp? Parce que nit ñi yamuñu, ni suñ baaraam yi wute nañ wute. Ñenn ñi mën nañ comprendre li nga leen di wax, élection yi, élection Macky Sall la, nañu def tous les moyens, Macky Sall moo war a gagné, nangam nangam, ñu ne waaw, d'accord nañ. Mais mën nañ dugg ci urne yi def leneen, doo ko mën a gérer, parce que lu tax? Xëy na am na lu nekk seen xol. Li moo tax lépp loo xam ne nit da koy def, dañ ko war a def mu tegu ci yoon, mu jaar ci yoon. Gis nga, lu jaar ci yoon du am contestation, xel yëpp dañ koy nangu. Mais su jaarul ci yoon rek, toujours day indi ay problème. Te ñun suñu parti bi, suñu waxalee dëggante ak Yàlla rek, ñun ñooy gañe suñu bopp, mais ñun kenn duñu gañe, opposition duñu gañe, ndax suñu ñàkk ànd, suñuy soxorante, suñuy xeexoo suñuy biir, suñuy indiscipline, yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne nekk suñu biir la. Loolu il faut que ñu reconnaître ko pour que ñu mën a corriger wu, pour que ñu mën a dem ci kanam. Xëy na tey législative la, tey gis nga ne ñun ñëpp ñu ngi ànd. Yaa ngi gis Assome Diatta, di gis Moustapha Mbengue, di gis Cheikh Mbacké Ndiaye, di gis ñeneen ak ñeneen. Ñun ñi àndul woon ci local yëpp ñuy ànd bokk di campagne pour président, Yàlla may ko ndam. Loolu nag ca local ba la waroon a commencé ba fii. Mais comme commencé wul ci local bi tamit, Damay wax ne on a tiré les conséquences, parce que man maay personne bi njëkk a jóg analyser résultat yi ne suñu bàyyiwul suñu xeex yi ñu ànd, dañuy perte rek di dem.
Donc la leçon est sue.
Oui, leçon sue. Loolu moo ñu dal tey, moo tax ñi ngi ànd tey di góorgóorlu. Des na nag, waaye dinañu jéem a def lu ñu mën, parce que 31 juillet des na pour que ñu ànd, pour que ñu mën a gagner, waaw.
Mais 31 juillet li ci des bariwul de. Vous avez un problème de leadership. Su ma la déggee nga wax, dafa mel ni opposition bi, dóor yi mu leen dóor, c'est une leçon. Ne nga ma la leçon est sue. Mais man dama naan su fekkee ne continuer ngeen ak seen lacune yi ngeen di demee nii ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, est-ce que le 31 juillet même ñooñu nga xam ne tey jii investir nañ leen ci liste yi, est-ce que tey jii ñoom loolu dina nekk seen avantage?
Waaw, xam nga, investir ci liste yi du question d'avantage, parce que Yàlla dañ la investir pour demee nga nekk député. C'est des députés de Kër Massar, dañu war a dem plaider la cause de Kër Massar, et des députés du peuple plaider la cause du peuple. Dem à l'Assemblée, dem la, waaw, sa propre personne. Bon, sa propre personne am na ci, parce que waaye nag teewul ba ngay opter pour politique, waxoo loolu nit ñi wax. Politique, c'est l'art de gérer la cité. Boo demee di politique, sa bopp ci la bokk, waaye nag da nga war a xam ne yow da ngaa jógee Kër Massar dem pour politique yi. Donc soo demee, da nga war a plaider waa Kër Massar li nga xam ne loolu lañ soxla ak peuple sénégalais bi. Donc loolu mooy sa devoir ak sa droit bi nga xam ne moom nga war a def foofu. Donc loolu ala kulli aalen da nga ko war a def. Mais li nekk ci biir mooy yow da ngay xam ne da ngaa bokk ci benn coalition. Coalition boobu nga bokk tey, ki ko jiite moo jiite réew mi. Te kooku, pour mu mën a liggéey normalement, il faut que projet mi yëpp di jaar à l'Assemblée nationale, ñu koy voté, muy mën a liggéey. Te loolu su amul majorité, projet bu mu yóbbu foofu ñu bloqué ko, du mën a liggéey. Donc cohabitation boobu moom la ñëpp war a bañ. Moo tax ñëpp tamit dañu war a xeex pour def tous les moyens pour gagner. Moo tax mbir mi sa intérêt bopp, waaye intérêt askan bi, parce que damay wax ne gis nga Sénégal ni ñu gisee opposition bu mel nii, suñu Assemblée nationale yi, suñu dof dof loo ba mu am cohabitation, opposition gagné l'Assemblée nationale, mais le pays sera bloqué. Et puis wóorul, parce que tey boo xoolee Sénégal, li ko wër yëpp, dëkk yi ko wër yëpp a ngi tàkk. Taal yooyu ñuy taal moo tax duul may ñaawlu manifestation yi di am. Xam nga munoo jege safara buy tàkk ba pare nga toog fi ngay toog di sotti essence. Essence mën na xëcc safara bi nga tàkkaale. Donc moo tax tey ji ay manifestation yi tey, c'est pas le moment tey Sénégal def ay manifestation, wala boog suñuy def manifestation, ñu def ay manifestation yu pacifique. Waaye manifestation yi nga xam ne yow miy woote manifestation bi bëggoo manifestation pacifique, da ngay woote ne boo leen demee kër ñoom diw dajji, am na nangam ak nangam yi ne ci biir, wala dem leen fëgg ay nangam.
Ñoom dañoo Demandé, dañoo demandé pour def seen marche pacifique.
Waaw.
Newuñu nañu génnee armes yi dem xeexi noonu.
Léegi lan?
Dañoo demandé pour def seen marche pacifique. Est-ce que tey jii bu ngeen leen bàyyi woon, wala boog seen njiit bu leen bàyyi woon ñu def seen marche, est-ce que li am yëpp dina am? Foogoon na
Non, xam nga yéen dafa am loo xam ne dañ koy fàtte. Xam nga, man léeg-léeg ma dégg nit ne fii suñu réew mi marche kenn warul demander autorisation. Marche, c'est un droit. Ku ko bëgg a def, constitution bi def ko protéger, da nga war a ñëw rek def. Mais bu ñu fàtte ne gis nga constitution boobu joxe droit ba nit ñi am droit pour marche, moo jox droit gouverneur wala préfet wala sous-préfet, ñoom it ñuy saytu marche boobu ndax war nañ ko autoriser wala déedéet. Est-ce que xam la ñoom nag renseignement yéen mën a am, yow mënoo ko am. Dafa ne troisième mandat bi, c'est pas l'opposition ma naan Macky Sall amul droit def mandat, wala Benno Bokk Yaakaar ma naan Macky Sall amul droit def mandat. Su élection di ñëw, coalition bu nekk da ngay dem tànn sa candidat. Candidat bu ko nangoo nekk sa candidat. Maintenant léegi man su ma gisee waa Yewwi tànn benn candidat, ma ne kii warul nekk candidat ndax dafa am foo xam ne loi moo ko fa tënk, ñun ñoo war a bind yóbbu ko fa mbaxana war a doonee benn pour atte. Bu ñu attee ne warul nekk candidat, du nekk candidat. Kon c'est pas que ñoom ñooy taxaw ne Macky Sall warul def mandat, wala Macky Sall ba mu bëggee wàññi mandat bi 7 ans, 7 ans yi ba muy voté référendum ne 7 ans bi dama koy wàññi, bind Cour constitutionnelle, dañ ne ko mënoo ko wàññi ndax loi bi mënul rétroactive. Loi bi ñu voté tey, yow démb sàccoon nga, ñu wax ne sàcc nii lañ koy def. Tey loi bu bees bi ñu ne ko sàcc nii lañ koy def. Ñu ne léegi comme lii décidé nañ ko, nañ ko appliquer waajale sa gannaaw. Est-ce que amul cohérence? Jaarul yoon, xel mënu ko nangu. Ba mu waxee ne da koy wàññi 7 ans, gars yi dañ ne ko mënoo wàññi mandat bi 7 ans.
Loi bi, référendum bi mënu ko mu def 7 ans, ñëwaat nag di def 5 ans. Kon loolu soo ci amee dégg-dégg rek, war nga xam ne suñ ne kenn mënul def ñaari mandat consécutif, war nga xalaat ne kon mandat bële bokkul woon, kon bii bokk la ñuy wax. La ñuy commencé compter bu 5 bi. Waa.
7 ans bi tey da ngeen ko dàq.
Loolu xoolal, man sama analyse la man, mais keneen mën na la analyser ne 5 ans bi ci la bokk. Moo tax ma ne la du ñun ñoo koy àtte, ndax yow boo taxee ma ne la bokkul, nga ne bokk na. Waa léegi après sa wax ma war a mën sama wax, wala sama wax ma war a mën sa wax. Léegi am na fu mbaxana doonee benn.
Fa lañ jëm.
Voilà, foofu la ñuy dem nag. Léegi nag Léegi nag foofu
foofu mi ngi nii taxaw. voté woon référendum, ñu ne benn président mënatul def deux mandats consécutifs.
Waaye loolu daa am lu ko jiitu.
N'est-ce pas?
Xam nga loolu, xam nga yéen seen, ñun nag ay débatteur lañ de, te dañuy gëstu. Loi bi balaa muy wax loolu dafa am lu jiitu lu mu wax. Xam nga mi ngi mel ni yow nga wax benn phrase bu gudd, ma dagg ci benn wax boo xam ne su ma ko tegee kii bu ko déggee yaakaar dama ko saaga, mais bàyyil ko phrase bi ci commencement ba ba ca fin ba. Avant loolu lu ñu wax?
Lu ñu wax?
Dañu ne mandat de 7 ans moo fi ne ci Sénégal.
Fekk.
Ñu ne léegi dañuy def président bu fi dañuy def référendum, léegi mandat yi durée bi 5 ans lay doon, point. Daal dina waat kenn mënul def ñaari mandat yu bokk, point. Nga jël sa 7 ans bi yónnee ko signalé ne est-ce que 7 ans boobu day bokk, ñu ne bokkut. Waaw, bu bokkul koy xanaa ñaari 5 ans war a des.
Non mais attendez.
Ah attendez, y a pas d'attendez.
Mais moom.
Xam nga
moom dafa mas a depuis le début dafa mas a dàq trois mandats. Lan
Xam nga Macky Sall taxaw na, déglu ma, déglu ma, déglu ma wax la, bàyyil ma wax la li gën a dee. Macky Sall toog na ne moom deux mandats yi, 7 ans bi ak 5 ans bi la.
Moom moo tax ma ne la.
Waaw, léegi est-ce que Macky Sall mooy loi moom? Loolu waxam la moom. Mi ngi mel ni man it sama wax bi ma wax rek. Xam nga léeg-léeg ma gis ñuy def vaar di teg loolu, c'est que gis nga nit ñi.
Sénégalais yi tey continuer teg Macky Sall fañ ko tegoon, dafa war a respecter li mu waxoon ak ñoom.
Du respecter, day respecter loi ngay wax. Bul wax respecter li mu waxoon, day respecter la loi de ce pays.
Yéen daal
Il n'est pas dit que moi je suis président de la République, sama wax moom la ñuy respecter wala moom laay respecter, c'est pas comme ça. Même boo nekkee président de la République, loi bi daf la tënk comme ni mu ma tënkee.
Mais moom mën na
Moom waxam kontul, moom bu ko neexee mu ne nangam nangam, mais loi bi moom lii la. Juge yi moom la ñu wax leer na.
Même bu loi bi bu ko mayee loolu sax, moom war na mën a taxaw, ngoram mën ko may mu taxaw jàkkaarloog coalition Benno Bokk Yaakaar bi ne leen tànn leen keneen, ndax man dama fee geeroon ndax lii.
Waaw, loolu Waaw, est-ce que coalition bi ñun dinañ ko nangu?
23 juin fii la ñu fekk. Lu tax du ngeen ko nangu?
Coalition bi, yow nit ki sa genn wàll rek nga moom. Man suba ne bëgguma, damay dem. Gars yi ne la doo dem, ñun yaay suñu capitaine, doo dem. Capitaine bi jox leen ko kee, ñu ne déedéet, buñ ko jox kee, ñun yow la ñu wóolu, yow la ñu jox suñu capitaine bi, toogal. Mais yow da ngay toog, soo bëggul sax da ngay toog. Loolu moo fi nekk. Ah, gis nga, bu leen topp waxu mbedd yi ak waxu politiciens yi. Gis nga opposition bi, opposition manipulation rek lañ mën manipuler ak sos ak wax lu dul dëgg ak inventé ak yooyu. Mais ñun yooyu yëngaluñu. Ñun xam nañ ne ñun ku opposé Ablaye Wade au pouvoir ba wàccee ko. Léeg-léeg ma dégg Sonko mu ne comme service de l'ordre yi nekk suñu diggante, waaye bu ñu woowoon Benno Bokk Yaakaar ñëw, Yewwi ñëw, ñu daje corps à corps.
Ndaw lu
Kon mu kii moom, ñun ay tapet la ñu teg.
Mais yéen da ngeen a ragal.
Ñun ay ragal la ñu teg.
Lii yëpp ragal moo ko andi. Bu dee ragalu leen, dàq leen
Moom moo la gën a xam ne moom moo la gën a xam ne Benno Bokk Yaakaar ragal nekku fa. Moom moo la ko gën a xam. Ñun ñoo bokk suñu Assemblée nationale ñaata at. Moo la gën a xam ne ragal amul foofu.
Dañ koy déglu. Ñun moo jaay concert am bi kenn déggul.
Ñun lu ñuy ragal concert bi kat de, yow yaa yéen a ko bëgg a may buzz rek, waaye concert bi xam nga amul buzz.
De concert bi dafa am.
Yow concert bi waxul woon loolu de. Xam nga lu mu waxoon? Ku nekk taxawal sa kaw terrasse nga fëgg say bool.
Gars yi dañoo xeeb.
Déglu rek, déglul, wala nga génn sa buntu kër, xëy bu ñu loolu de dafa am lu ñuy nëbb, wala nga tax sa buntu kër nga dóor. Gis nga, bu nekk ku ne toogoon ci këram di dóor, bu kër gi dóoree di nga doon compter 40 kër, gisaat beneen buy dóor. Léegi nag pour mu am ambiance, il faut ñu génn dajaloo karañ karañ, xale yu ndaw yi màbb ci ñoom it ki yaalee. Xam nga loolu klaxon sax, benn tapette bu mel ni man sax bu romboo, bu gisee nit ñi bëri mu ne pa, waaye du tax klaxon ba taxul mu wotal la de, fa dafa bañ ngeen toj otoom rek ba jàll. Gis nga ces analyses là, non, ñun xoolal, ñun xam nañ lépp. Ñun fii lañ juddoo Dakar bii, fii lañ jàngee, fii lañ yaroo, fii lañ màggee, fii lañ def lépp. Kon Sonko gënuñu nekk boy town, gënuñu xam, ëpp ñu fit, ëpp ñu fulla, gënuñu xam dara aussi.
Ñi muy manipuler, ñun mënuñu si bokk aussi. Donc da nga am ñu nga mën a manipuler ak ñoo mënul manipuler, am ñoo mën a tiital, am ñoo mënul tiital. Ñun nekk ñu si genre boobu. Mais nag, comme on est au pouvoir aussi, dañuy prôner suñu stabilité dëkk. Dëkk bi ñun lañ ko dénk, dañuy prôner pour mu am stabilité. Kon du ñu dem fee ñu am ñuy marche, ñu ne ñun tamit dañuy ñëw marche wala ñëw dañuy ñëw xeex ak yéen corps à corps, duñ ko def. Mais dëkk bi am na loi, yoon bu waxee nangu woo li yoon wax, bëgg a jaay doole, force de l'ordre yi ñoo war a wax ak yow, mais c'est pas waa APR ñoo dem di wax ak yow. Ñun tamit, bés bu ñu violer loi, force de l'ordre yi ñoo wax ak ñun. Ñun bu ñu bëggoon marche, préfet bañ, bu subaa armée bi day génn fee de. Macky Sall xamul lu mu ci mën, génn ci tamit ne hee, toog leen, sama njaboot ngeen.
Mais yéen, sécurité bi ngeen génnee keroog, dem kër Sonko, dem ku ci nekk, responsable bu ci nekk ngeen dem këram, yóbbu fa benn quantité de gendarme wala policier bu mat.
Waaw, mais loolu
Mais loolu bu ngeen ko utiliser woon, marche pacifique dina am sans problème.
Waaw, mais dégg rek, bul wax sans problème kat, xamoo ba xam sans problème moom, xamoo ko, bul egg foofu.
En tout cas dañu war a
Parce que yow bul waaw, nañ génn le 29 rek, fekkaat fi ñi nga xam ne ñoom ñooy tere. Bu ñu leen autorisé, mën nañ génn. Bu ñu leen terewee tamit, bu ñu génnee, ñi war a tere ki génn, ñooñu taxawaat rek jàkkaarloog ñoom. Loolu kese la affaire bi, loolu rek la, amul leneen. Xam nga tey jii, gis nga réew, képp ku bëgg réew, parce que gis nga gars yi dafa am lu ñuy fàtte. Gis nga booy wut réew, gis nga ces formes de lutte là Sonko di imposer, moom mi ngi jàngal nit ñi benn lutte boo xam ne moom day toog rek, gars yi commencé ko def. Gis nga loo fiy defaate, sóora sa bopp de ne ëllëg mën nga toog, te ëllëg boo toogee, gars yi mën nañ la ko def. Gis nga li ngay def rek, après loolu la la gars yi di fay. Moo tax boo nekkee ci opposition, da ngay calculer bu baax a baax li ngay def si ki ngay koy def mu nekk pouvoir, parce que xalaatal ne ëllëg mën naa nekk pouvoir, te lépp li ngay def lebal waa ji, ñeneen ñi ñu ngi lay xool, ëllëg dañ lay opposé di la ko def.
Mais yéen li ngeen defoon
Su boobaa. Non, Ablaye Wade, ñun defuñu ko dara. Xam nga Ablaye Wade Ablaye Wade, ba ñu voté 23 juin yi, dañoo def suñu 23 juin, mais ñun ba ñu paree, dañoo dem liggéey de, dañoo dem dugg Sénégal di wax ak Sénégalais yi suñuy programme yi ñu yore.
23 juin bu toj.
Bu ñu yoree dëkk bi, danañ changer lii, danañ def lii, danañ ñëw ci monde rural bi, danañ dimbale baykat yi, danañ defar ay piste rurale, danañ indi courant, danañ yokk forage yi, ndox mi am ci àll bi, nangam nangam, et cetera. Nit ñi gëm ñu, wotel ñu. Waaye nekkuñu rek di dem l'Obélisque de di fan yi ñoom ñu ngi xewal l'Obélisque. Xoolal Macky Sall tey fu mu nekkoon, ah, Tivaouane di teg pose première pierre hôpital. Ñoom nañ dem l'Obélisque rek, ñun ñuy dem rek, ñun tamit ci àll bi di liggéey ba élection yi jotaat, dañ leen di gañewaat, ñu naan dañoo sàcc.
Mais est-ce que xam nga ne Sénégalais yi yooyu ñoru leen, tali yi ngeen di defar ak loolu yëpp ñoru leen. Xam nga lan moo leen ñor?
Waaw.
Ngeen wàññi dund bi.
Xam nga dund pour mu wàññeeku, tali day am. Yow bu dee ne da ngaa yor sa bitik Kër Massar, pour nga dem Thiaroye toute la journée, boo demee Thiaroye tey di jëndi marchandise, da ngay perte journée tey bi, guddi ngay ñëw, xaaju guddi. Ak bu dee ne booy dem Thiaroye jëndi, da ngay dem léegi dans 30 minutes nga dem Thiaroye jënd ñëwaat, marchandise bi day gën a wàññeeku. Mais marchandise bi bu lu mu gën a sori, mu gën a seer.
Suur.
Booy jóg di
Kàttan jug dem. Boo suurul, foo jëm?
Waaw, mais yow boo xiifee, kan mën a teg xiif?
Chauffeur yi dawal oto Jaar si tali yi ngeen di defar sax, buñ lekkul duñ mën a dawal.
Ku xiif. Waaw, mais loolu à qui la faute? Xam nga tey jii da ngay xool tey jii àdduna bi, man damay dem fépp ci àdduna bi, xam naa yenn dëkk yu si bari seen vie ak par rapport ak Sénégal, surtout en Afrique, parce que président délégué Union parlementaire africaine la. Damay dem Afrique fépp, même dëkk bu am xeex sax dama fay dem. Mais tey jii soo xoolee Sénégal, waxuma la sax dëkku Afrique yi, mais demal ci dëkku Europe ba Amérique. Amérique tey 2014 la diwlin doon jar 2022, mais c'est le double ba teg. France, li diwlin doon jar, c'est le double ba teg. Am na benn montant sax léegi yow boo ko bëggee jënd, amoo droit jënd ko, amuñu droit jaay la ko, ndax dañuy bañ stock bi manqué. Fii déggoo fi ñu ne booy jënd diwlin tey, boo demoon ci bitig ba, loo bëgg a jënd ñu jaay la. Danga naan prix bi dafa cher, waaye lañ la si yokkal, boo xoolee ay 100 francs, ay 25, ay 50, ñun yooyu la ñuy yokk.
Mais ay subvention mën na am.
Donc Si subvention la état bi def tey, gisoo li ñu bind, li benn kii bind, benn organisation bind, FMI moo ko bind, FMI ne Macky Sall na bàyyi subvention yi muy def les denrées. Yow loolu ànd nga ci?
Loolu kay kenn
Réew muy subventionné ay denrées alimentaires am pour mu bañ a cher, nga ne ko na ko bàyyi.
Loolu fan la am? Parce que tey suñu réew, ñun Sénégal, li ñuy def ñun dañuy subventionner prix yi. Suñ ne war nañu yokk 300, état bi ne bàyyil ma jël 250 yi fay ko, population bi fay 50. Ñun noonu la ñuy defee. Mais yeneen pays yi amul loolu, ay France ak ay États-Unis ak yooyu. Moo tax ñoom seen i prix bu waree yokk, day yokk rek.
En tout cas, man débat yi may dégg ci mbedd yi yëpp, ça tourne autour de la vie chère.
Mais loolu mënoo ci dara, parce que am na loo xam ne c'est indépendant de ta volonté, nekkul ci sa volonté yow. Par exemple tey boo xoolee Covid 19 daf fi jaar, faagaagal lu bari ci monde bi. Ukraine ak Russie di guerre, suñuy denrée alimentaire Afrique, ñun liñ tàmmoon yépp presque fa lay jógee. Suñu déficit, donte Afrique ñi ngi bay, mais xëy na li ñuy bay doyuñu. Afrique dañoo peuplé, dañoo bari, pauvreté bi daf fay ëpp. Ñee dañoo riche, bari wuñu lañ mën a ci bay. Ñun tey ñooñu seen surplus ñun lañ koy jox. Ñooñu bu ñu nekkee ci guerre, surplus ba waroon ñëw ñëwul. Tu as vu, léegi day cher, day yokk. Te léegi yow yokk bi li nga ci mën, kii dem jëndi marchandise am 100 francs, bu ñëwee ci port bi war a fay douane 10 francs, muy 110, mu ñëw jaayee 120. Léegi ñun buñ li ñu ci mën, buñ dee dañ koy wàññi, mën nañu wàññi 2 dërëm yi mu waroon fay taxe. Léegi au lieu mu jaayee 110, ñu subventionné waat lenn li 2 dërëm par exemple, mu jaayee 100 francs. Moom buy jaayee 100 francs fa lay mën a yem, waaye nag mënoo ne ko jaayal 80 francs.
Bon, waaw, dañuy ñëw ci suñu avant dernière question. Mu Kër Massar fii laa dëkkoon, waaye ndox mee ma dàq. Ndox mi day ñëw ba sa dënn bi. Yéen tali yi encore, ma ñëwaat ci tali yi, lu tax defu leen ko ay canalisation ba pare?
Fii kay tali yëpp am canalisation.
Kon lu waral inondation bu metti?
Inondation bi kay du ci tali, inondation yi kay koñ yeeg fépp la. Koñ yi sax ñoo gën a inondé.
Biir kër yi.
Ki biir kër yeeg yëpp. Kër Massar kay li fi inondé moo ëpp li fi inondé wul. Loolu moom c'est normal, c'est normal, parce que Kër Massar dafa nekk dans une zone des Niayes. Ñun ñëpp ñu ci bëri tey bi ñuy jënd suñu kër yi, fañ ba ñu koy jënd sax xam nañ ne fi may jënd day taa, ñu jënd ko tey muy taa. Léegi nag buy taa aussi am nañ droit, état moo fi nekk pour ñëpp, ñu dem jooyu ko ci état, état ñëw dimbali ñu ba dootul taa. Mais tey état mi ngi ñuy jàppale, parce que boo xoolee canalisation yi tey, état moo ko fi andi ci ay projet yu ñuy wax projet. Tey projet man bi may nekk maire la projet démarré. Projet 1, c'est 13 milliards de francs CFA. 13 milliards yooyu bi ñu ko jëlee, moom la ñu financé côté bi nga xam ne moo nekk mairie Kër Massar, jaar biir village bi, dem Parcelles Assainies unité 10 ba ci lycée ba, mooy projet 1. Phase d'urgence bi fii feesee bay am ay gaal di fi jaar, président ñëw fi ci la décrété phase d'urgence, moo canalisé fii yëpp, ay unité 3, Camille Basse, ba léegi egsi na suñu Alaaji Paate bi fii. Mais projet 2 léegi démarré na. Projet 2, Kër Massar Sud, Jaxaay ba Baaw, démarré na. Projet 3 sax mi ngi démarré fële côté ay unité 11, Daaru Miset ak Jaxaay ak yooyu yëpp, foofu yëpp projet bi mi ngi dox. Loolu nag état moo ko def. Mais nag canalisation si Kër Massar, 25 kilomètres carrés, commune boo xam ne dañ ko léegi bàyyi def ko département ndax rëyaayam du mën a gaaw. Mais nag quand même gis nañ ne fépp fu ñu canaliser rek, inondation ba fa amoon faju na. Donc nag li ñuy wax rek mooy président mu gën a accélérer canalisation au niveau de la commune de Kër Massar. Comme ça bu ko defee canalisation mën a daj fépp. Man gëm naa ne bu canalisation bi dajee fépp rek, problème inondation jeex Kër Massar. Mais ren jii sax du tax ñu ne Kër Massar du inondé. Waaw, parce que am na quartier yu bari yoo xam ne kenn kiiwu leen, kenn canalisé wu leen te day inondé. Xëy na nag peut-être système bi mooy teg moto pompe di pompe en attendant canal di fa egsi. Mais vraiment projet bi moom mi ngi avancé bu baax à Kër Massar, waaw.
Voilà, une toute dernière question. Ba léegi ci seen combat bi ngeen di xeex, xeex bi ngeen di xeex ak lii embouteillage yi ci réew mi, TER bi moo mujjee ñëw. C'est vrai que initiative boo xam ne ñëpp ñu ngi koy saluer, mais Kër Massar nee na ñoom dañoo am benn problème: balaa ñuy mën jël TER bi, dañuy dem ba Fass Mbao wala je sais pas Grand Mbao. Ndax yéen lu tax xalaatu leen woon dugal TER bi biir Kër Massar?
Waaw, loolu moom wax naa ko rek bi ñuy inauguré TER bi, ndax bi ñuy inauguré TER bi interrogé nañ ma, den ma si laaj ay journaliste, xamatuma ban média la. Ma ne leen nag TER bi baax na lool, waaye man plaidoyer bi may def en tant que maire de Kër Massar mooy TER bi Dañu waxoon ne Kër Massar day am gare, mais ñun fi ñu gis ñu def gare bi du Kër Massar, foofu mi ngi bokk Mbao. Tey da ngay jógee Kër Massar dem ba foofu pour duggee fa TER, te Kër Massar xam nañ ne moo gën a peuplé ci département yi ci Dakar léegi. Kon donc li ñuy ñaan foofu tamit, plaidoyer rek la ñuy def, mooy ñi doon liggéey TER bi dañu xoolaat pour que gare bi, gare bale, pour man fi mu nekk ak Kër Massar sax mën nañ koy yokk ba mu ñëw ba egsi si Kër Massar. Day nekk gare bu ngand rek, parce que foofu mu nekk forêt classée la. Mën nañ déclasser benn partie, tabaxaat ay bâtiment mu gën a rëy, mu nekk benn gare bu rëy boo xam ne vraiment Kër Massar ak Kamb yëpp dañ koy bokk.
Est-ce que loolu yéen a ngi ciy dox?
Waaw, ñu ngi ciy dox. Plaidoyer laa ci mën a doxee, parce que man député la, plaidoyer laa ci mën dox. Léegi nag bon, ñi nga xam ne tey ñoo nekk ay maire yu bees, ñoom tamit mën nañ def seen plaidoyer. Ma yeneen député yi falo ëllëg, bu ñu falo tamit mën nañ def seen plaidoyer aussi, waaw.
Alors honorable, le mot de la fin.
Waaw, mot de la fin, xanaa di sant di gërëm rek ci opportunité bi ngeen ma jox pour que ma mën a exprimer wu devant les internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, yoo xam ne ñu ngi fii ci biir réew mi ak ci bitim réew mi, parce que léegi gis nañ ne kii bi dafa développé, les nouvelles technologies dafa développé, ma lay permettre tey nga wax sa salle léegi waa États-Unis di la seetaan. Donc loolu lépp ci avancement la bokk. Donc ñi ngi leen di ñaanal yéen tamit aussi seen chaîne bi, Yàlla defal leen ci réussite bi ngeen ci séntu, ba ngeen bokk ci chaîne yi gën a réussir ci nouvelle technologie yi ci àdduna bi.
Voilà, ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax l'honorable député nekkoon tey suñu invité ci suñu émission Miroir politique. Yéen tamit suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dox daje, dig daje incha Allah très prochainement avec un autre invité ci biir Miroir TV ak Miroir politique.